Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di la ziyaar, di jéggalu ci xaw a gëj a dugg bi ndax ay yitte rek, waaye bismillahi subhanahu wa taala fan yi dinañ jël siwaat ci tàmbale eggale la ñu tàmbale woon ak tàmbale yeneen mbir yoo xam ne war nañ ci sóobu comme niñ ko waxe woon. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ixlaas, defal ñu tawfiq, may ñu fan gudd ak wér-gu-yaram ba ñu mën a taxawee mbir yooyu yëpp. Waaye audio bi, vidéo bi nga xam ne moo laa teg sama baaraam, dama ci ay taxaw seetlu rek yoo xam ne vidéo bi dafa ñëw di ko saxal.
Ba tey Sëriñ Babacar indiwul xool ko, si giwul benn yoon di ko xool ci ragal Yàlla. Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu daan na wax ni fi mu tolloon ci wàllu cër, ci wàllu Yàlla, ëllëg yomal xiyaam ni Firxawna di bon, di muy yées ba yées ba yéesaatoo, ndax moo fi waxoon ni man maay Yàlla ji gën a kawe.
Ana rabbukumul
a'la, rabbukumul a'la. Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu moom moo ko waxoon ni nee na bu ma ni woon Yàlla rus ma, man Sëriñ Babacar ci dugal Firxawna àjjana, Yàlla dina ko def.
Allahu akbar. Li Firawna bon bon yépp, mu ne bu ma ni woon Yàlla rus ma ci, Yàlla jéggal ko.
Bu ne yoon Yàlla rus ma, jéggalal Firxawna, Yàlla jéggal ko, dugal ko.
Allahu akbar.
Sëriñ Babacar, Seydi Hadj Malick jëlewu ko fii. Sëriñ Babacar dafa daan toog, oustaz, di summi boppam, di wane léget bu nekk ci bopp bi, naan léget bi mag ma dalee woon Badar.
Di wane léget bi.
Léget bi ni mag ma dalee woon Badar.
Xare Badar.
Xare Badar. Su waxtaan wi yaatu woon daañu ci yaatal, wala kilifa yi bàyyi ñu, may ñu ndigal ñu yaatal ci wàllu woowu. Mag ma dalee woon Badar. Kon Sëriñ Babacar fu mu jóge?
Allahu akbar.
Moo lay loolu moo lay won wilaaya Seydi Hadj Malick ak wilaaya Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu. Sëriñ Babacar ni lii mag ma dalee woon Badar, kon Sëriñ Babacar bokkoon na ci xeexu Badar ba.
Allahu akbar.
Sëriñ Babacar fii la jaar ak Yàlla, jaar faak màggi Tiwaawan yi moo tax.
Vidéo bi la chaque ne nekkut lu yéeme jóge ci yoon wii nii waa ji di waxee, jóge ci mbooloo mi waa ji waxee, bal sax nekkut lu yéeme jóge ci yoon bii nga xam ne am na ñoom moom la ñu tuddee tasawuf, du ko wooyaa suufiya. Dafa nekk loo xam ne dafa nekk ab yoon boo xam ne bépp pas-pas bu bon rek boo xam ne dafa jiitu lislaam wala ñëw sax ginnaaw lislaam, da ngay gis ne soo demee tasawuf di ko wër, demal ci tasawuf di nga ko fekk am ñu ko woote waat daal di ko fay dëxiñ. Bal sax dafay dem ba nekk ab yoon boo xam ne bal mooy nekk yoon ba nga xam ne ca lañuy jaar ñoom di saxal ay mbir ci charia, ci li nga xam ne mooy yoonu lislaam. Waa ji dafa am ñaari mbir yoo xam ne daf ko tudd ci waxam ji, wala waxam ji mi ngi dellu ci ñaari mbir, ci ñaari pas-pas yu bon boo xam ne lu yàqu ci diina ji rek pas-pas bi, pas-pas yi ñoo ko yàq. Lu yàqu ñoom seen yoon wa rek, pas-pas yi ñoo ko yàq, te seen yoon wala chaque ne aslan sa nekkut yoon bu baax. Bi ci jiitu mooy lim fi saxal fii mooy aqidatu rajaiya, tubaab di ko woowee incarnation, donte ne philosophe bi nit ñi di yor wala xeet yi wala boog kuréel yi ci incarnation dina wute, waaye da ngay gis ne rajaiya bi ñoom fan lañ ko jógee, fan lañ ko jëlee? Ñoo ngi ko jëlee ci ar-Rafida. Dañuy jël pas-pas ju bon ci ay mbooloo la ñuy jël dëxëñ ko. Soo toppaatee da ngay gis ne al yahud bala ar-Rafida ñoom gëmoon nañ ko, waaye soo demaatee ba ci kaw di koy fekk ne da nga koy fekk tamit ci nga xam ne mooy li nga xam ne mooy philosophie grecque wala seen mythologie. Pas-pas rajo bi mi ngi dellu ci lan? Mi ngi dellu ci gëm ne am na nit ñoo xam ne dañuy faatu di dellusiwaat ci àdduna, wala sax dañuy faatu nii rek zahiran, waaye baatinan mosuñu fee jóge, ñoo ngi fi. Gis Rafida ñoom dañ koo gëm rek ci ñenn nit ñi, ci ay imma lañ ko gëm, ci Ali ak ñeneen ak i doomam wala ak i sëtam, waaye gëmuñu ko ci ñëpp. Waaye ak tasawuf ñoom ñenn ci ñoom bañ ko jëlee pas-pasu bon boobu dañ koo généraliser, képp ku yool yi rek dangay gis ne mën naa amaat mbir boobu. Moo tax ngay gis ne ñoom seen kuréel boo ko jël nag, kuréel nekk Sénégal taxaw war di nga fa fekk wax ju mel noonu, imma mu jógee seeni kilifa, imma ñoom ñu koy toxal seeni kilifa di leen ko waxal te kenn du ca wax. Ci de imma ñuy gëm ne nit ñi kii mosu fee jóge, mi ngi fi nekkoon ba Badar, ma nga doon xeex ak ko waa Badar, ànd nag waa ñi nga xam ne ñooy waa Uhud. Ba tey nag seen ñëwaat Sénégal toog fa nekkub sëriñ yorub kaalam nit ñi di ko topp, wala sa faatu woon na waaye dafa dellusiwaat judduwaat ci leneen. Loolu da nga koy fekk ñu bare bare ci ñii di wax ni seen mbooloo, da ngay fekk sooy seetlu seen wax yooyu la ñuy gëm, ndaxte ni ci biir wax ni ko dégg ne moom incarnation moom mu gëm mooy comme incarnation bouddhiste yi, mooy ne waa ji faatu woon na Waaye dafa judduwaat. Wala mu safaat sa, waaye ruuxam mooy judduwaat ci mu nekk nit boo xam ne ñëw juddoo Ndar toog fa di jàngale, juddoo ci diw sàngam, wala mu jëlee ko fële mu judduwaat. Ala kulli haal, lu mu ci buti doon rek ak gëmit muñ ko munti gëm, dafa nekk loo xam ne dafay mabbal li nga xam mooy fondement wu l'islam. Gëm boobu ñu gëm arrajiya moo tax ñu mën a gëm ñoom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dajeek moom. Nga xool foofu nga xamee pas-pas li mu yàq, ndax lu baree baree bari li tax ñu jàpp seen tarixa yi ñu jàpp ne mooy yoon bu baax, jàpp dañ ko war a topp, da ngay gis ne ñu mi ngi jóge ci pas-pas boobu, mooy gëm gi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi fi. Kon mën naa taseeg ñoom di leen bokk di mbir, di leen joxe ngëneel, bal sax ñëw taxaw ne diw sàngam yow sa nasab nangam ak nangam la, ñu def ko yoon ndaxte lii mooy nasabam moom surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Am na sax ñu gëm si ñoom ne ku mel ne imam Malik ak imam Shafii dañuy dajewaat ak ñoom, wala ba bépp wali sax duñ fi bu sa jógee. Nga gis dafa fees dell seeni wax, nekkoon nag kii rek moo ko njëkk a wax. Loolu ñoo di mabbal alquran, li leer nañ ci alquran, loo xam ne benn sikki sàkka ne lii nii jóge ci Yàlla, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñoom foog ngeen xam ne seen masdar nekkut lu jóge ci Yàlla, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa sànq rek koo koy wax fii, mooy leen topp ci yu bare bare bare, ñoom la ñuy yoonale, la ñuy gëmee jógul ci Yàlla, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii dafa feeñ rek, waaye lañ nëbb mu ëpp foofu. Te waa ji wax na ko, mu ne fekkoon ne kilifa yi may nañ ñu tasaare ko, ñu ko tas, dina ko tas. Nga xam ne kon kilifa yi am na mbir yoo xam ne dañ leen wax ne buñ ko tas, buñ ci dugg. Ngir lan? Mooy ñu mel ni ñun nga xam ne ñun dañoo jàppee ñoo xam ne ñooy ahlu zahir, ñu bañ a weddi alquran sunna moom lépp la ñuy tas, moom amul lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nëbb. Waaye ñoom da am pas-pas dañ koy nëbb, wax na ko, mooy ne su fekkoon ne kilifa yi dañ ko may mu tas ko. Waaye lu ñu mënta tas ba nit ñi mën koo dégg, loolu mënta doon jàmm la chaque fee. Li tax seeni kilifa di leen tere ñuy mën a xóotal ci yu mel nii mooy ne la chaque dafa wuteeg fitra, dafa wuteeg li Yàlla mooñaale nit ñi, dafa wuteeg xel, dafa wuteeg li nga xam ne mooy sarixul quran ak sunna. Moo tax du leen bàyyi ñu koy tasaar. Des fois dañ ciy junj rek ngir daal di gën a ndax ñañ jot a ndax. Waaye xam nañ ñi nga xam ne moom ngëmuñu lii, wala Yàlla dana mooñaale loo xam ne dañul sa ñoom fitra ga, la chaque rek ñooñu duñ ko mën a gëm, dañ koy weddi, bal dañ leen di tuumal, moo tax ñu koy dëbb. Loolu rek mun naa war a yee nit ki moo xam ne kon loo xam ne dañ koy dëbb, kilifa day tere ngeen tasaare ko, ngeen wax ko ci kanam nit ñi, la chaque ne mënta noonu loo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee, ki nga xam ne dañ ne ko moom lépp loo jot rek na nga ko leeral, na nga ko tasaare, te mu tasaare ko balaa mu fay jóge. Bokk na ci ay yi nga xam ne mooy wane ne nit ki moom su faatoo, moo xam ne état bu mu ci mënti toll, moom état day doog a faatu, ñu dogal ko ci ñu daal di koy suul, wala sax suuluñu ko ay faatu na daal, ne kooku moom la nekk ci kanam mooy barzaq rek, waaye mënut a dellu ginnaaw. Moom état bu sax dem nañ ba yowmal qiyaam ba dekki, nit ka bëgg a dellu ginnaaw it la lamit mooy dara nekkut ci kanam lu àjjana ak safara rek. Naka noonu Alxuraan noonu la ñuy leeree ne ku nekk safara tamit moom, wala nga nekk àjjana sax, ku nekk àjjana doo bëgg a dellu moom, waaye ku nekk safara tamit dara nekkut sa ginnaaw lu sax fa tàq, fekkee ne ci ahlu shirk bokkoon wala bokk daal di fay gën a dem àjjana, waaye leneen nekkul si ginnaaw ngir ko daal di mën a dellu ci àdduna. Nga xam ne ñetti état yëpp alquran dafay ñëw leeral ne moom dellu amatu fa. Te ginnaaw ba ñu leeree nag ñëpp képp ay faatu, wala bépp bakkan day faatu. Yàlla subhanahu suratul mu'min nga gis mu naan xatta ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uun la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'athun. Dangay gis ne kon ñii moom ginnaaw ba ñu faatoo dañuy bëgg a dellu ginnaaw ngir jëf-jëf yu baax, waaye la leen tontu rek mooy déedéet, loolu koy amatu fu moom. Waa ji wax joon wax la rek, waaye daru nekkul seen ginnaaw lu dul seen kanam lu dul barzaq. Kon lii mooy képp ku faatu moom la shakka alquran dafay wane ne nit ki amatul nekk sa ginnaaw lu nekk sa kanam lu dul barzaq, waaye delluwaat di jëfi-jëf yu baax, di juddoo Ndar wala nga juddoo Bawol wala nga juddoo Saalum wala ñëw di wane kenn, la shakka ne soo ko bëggee layal moom wala bëgg ko gëm, xanaa da ngay génn ci diine l'islam daal di ko dem ci bouddhisme, mën nga dem ci philosophe grec yi, wala nga dem ci chia rafida jëm koo layal, waaye mënoo koo layalee ci biir islam. Yàlla subhanahu wa taala di wone ginnaaw ba ñoom ba ñu faatoo, mooy beneen étape ba dugg ba dekki ba dugg safara, ña nga xam ne ñoo doon toppaate ñoom dañuy am leen naqari ginnaaw ba ñen doon topp dañoo ba set wecc ci ñoom, ña leen doon wax ñoo leen jàllale siraat, jébbal leen ci ñun, ñoo yor seen àdduna ak sa laaxira, ñuy liggéey di leen jox, gëm loo ne ñoom ñooy awliya ay seeni doomay awliya, yéen seeni Yéen mënoon a doone awliya, yéen ñoom daal ñooy seeni yaay mooy soxna, ñu tudde leen doomi soxna, ñu liggéey seen alal di leen jox bañ suñ ginnaaw bañ dañee ba set wecc ci ñoom. Ña nga xam ne ñoo doon toppaate duñ bëgg lu dellu rek àdduna ngir dañ ba set wecc ci ñii, waaye nag day fekk dootuñu ko mën. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala sootu Baqara naan la walaw yara alladina zalamu id yarawna alcadaba anna alquwata lillahi jamia wa anna Allaha shadidu alcadab. Mu teg ca id tabarra alladina ttubicu min alladina ittabacuu wa raawu alcadaba wa taqattacat bihim alasbaab. Ay gis na ña nga xam ne ñoo doon toppaat dañuy dañ ba set wecc, wala boog ñoo xam ne ñoo doon topp dañu dem ba set wecc ña leen doon topp. Ñu gisee mbugal rek lépp lu nekkoon ay lien day dañ cee dagg, day dagg. Su boobaa nag ci ne ñi nga xam ne ñoo doon toppaate, mu ne wa qaala alladina tabau law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Ñun nag ñun suñu mënoon a am ab occasion rek mooy delluwaat ngir mën a dañ nag ba set wecc ci ñii comme ñoom ni ñu dañee ba set wecc ci ñun. Waaye Yàlla son noonu leen wane seeni jëf, mu nekk loo xam ne miraas lay doon rek, duñ ci mën a jariñoo. Kon aaya yooyu su nga doon topp duñ fi jógee, yi wane ne nit ki moom su ginnaaw ba mu fi faatu du fi jógee. Noonu la xadis bi ñëwee ci yaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi nga xam ne mi ngi doon wax ak Jaabir radiyallahu anhu, te mu nekk xadis boom dañ koy borom xam dañ koy tudd lu bare bare ci lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne ñooy shuhadaawu Uhud, ginnaaw ba ñuy ñaane Yàlla sunu boroom ngir delluwaat ci àdduna ngir daal di mun leen a wax leen Yàlla xéewale ci ak ay ci àjjana. Te Yàlla subhaanahu xamal leen ne moom mënuñoo dellu ginnaaw, waaye Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy ñëw annoncé ci alquran daal di won ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw ne leen buñ nekk ñoo xam ne dañuy triste, waaye ñii ne ñoom ñu ngay cay àjjana Yàlla subhaanahu wa taala di leen xéewal. Ak yeneen xadis yoo xam ne yu baree baree bare. Soo demee téere bi Taqdis Ashxaas da ngay fekk ne indi na fa mbir yu baree bare yu demee noonu di wane aqida bi ni mu nekkee aqida bu yàqu, ni mu nekkee aqida boo xam ne dafa wuteeg li nga xam ne moom la lislaam andi, ni wuteeg li nga xam ne alquran ak sunna. Kon loolu mooy li nga xam ne ci audio bi da ngay gis ne waa ji wax na ko ci, mais nekk aqida bu bon, pas-pas bon boobu da ngay fekk ci ñoom lu baree baree bare. Beneen mbir bi nga xam ne nag moom la waa ji waxaat ci vidéo bi mooy te moo xam ne mooy dugg ci taqdisul ashxaas, mooy ni ñuy jël seen kilifa leen yëkkati ba yenn saa yi dañ leen di teg ci kaw yonent yi, imma dañ koy wax mu leer, imma dañ koy junj, comme ni ko waa ji ay waxam di junjee. Mooy ne nit su eggee ci degré boo xam ne su joon ne Yàlla subhanahu wa taala mu daal di jéggal Firawn, mu jéggal ko rusee ko ko, waaye fekk ne kon kooku raw na yonent yi, raw na sa ulul azm. Da day gis ne ulul azm ci boppam, ñoom ci boppam Yàlla subhanahu wa taala amoon nañ ay jigéen ñaay, amoon nañ ñoo xam ne seen xeet lañ bokk, Yàlla subhanahu wa taala alak leen, mbugal leen te rusewu leen bokk yonent boobu, bal sax di leen tere ñu leen di jéggalul. Kan moo xamul li nga xam ne mooy qissa bi nga xam ne Nuux alayhi salaam moom ak doomam ba ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee naree labal, bam ne Yàlla kii de sama kër la bokk, sama njaboot la. Yàlla lan la wax Nuux alayhi salaam? Ndax dafa rusee Nuux doomam ja? Déedéet, dana ko qaala yaa Nuuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun gayru saalix. Xamal ne kon kii moom bokkul ci sa njaboot, ndax moom daa jëf-jëf ju baaxut. Ba teg ci nag daan ne Nuux inni a'iduka an takuna min aljahilin. Ginnaaw ba nga ko waxee fala tasalni ma laysa laka bi ilm. Yàlla subhanahu wa taala Nuux alayhi salaam lay waxal ngir rek mu laaj ko mu jéem a sauver doomam bii ci àdduna, xam mënu ko may sax mu tuub. Yàlla subhanahu wa taala dana ko bu ma laaj nag ci loo xam ne amoo ci xam-xam. Nuux daal di jéggalu suñu borom, Yàlla subhanahu daal di koy jéggal alayhi salaam. Nit ñëw ne moom Firaaw di nga xam ne la chaque ne moo gën moo yées kii, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala dafa jël Firaaw jox exemple ci bon, te doomu Nuux liir lañ tuddal ci moom. Nit moom ñëw ne ma Yàlla subhanahu wa taala su fekkoon da koy wax ne mu rusee ko Nuux alayhi salaam, Mu rusee ko bokk Firawun, Yàlla subhanahu wa taala da koy jéggal ngir rusee ko ko. Loolu ñàkk teggin la ak sunu Yàlla sunu borom, ñàkk teggin la ak sax ci yonent yi ko yu jiitu waaye ci ndax ñoom loolu Yàlla subhanahu wa taala mayu leen ko woon ba ñëw di ko jox keneen, wala boog ñëw keneen moom egg foofu ci Yàlla sunu borom, foo xam ne marta boo xam ne yonent yi egguñu foon ci kanamu Yàlla sunu borom, te seeni martaba mooy martaba yi gën a kawe. Noonu ngay gisee tamit soo gisee kii di Ibrahim alayhi salaam ci baayam ba, te li wér mooy baayam lu nekkul baayu tëx, ba ko xam ne moom ñëwoon na di ko jéggalu wala diggoon na ko dina ko jéggalul, Yàlla subhanahu wa taala fekk jéggalu ko. Moo tax ba mu teree nit ñi ñu jéggalul ab yéefar, nit ñi seen xel mën a waa Ibrahima moom jéggaloon na baayam. Yàlla dafa leeral la moo waraloon loolu. Lan la wax? Wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawcidatin wacadaha iyaah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwaahun xalim. Su fekkoon Yàlla dina tin kenn ci ak yéef ak kéefar wala boog ci ab yéefar, xanaa dina tin wala dina rus Ibrahima alayhi salaam ci baayam bi, ginnaaw sax ba mu ko diggéen dina ko jéggalul. Te Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax naan ci aaya ba jiit la muy wax naan wa ma kaana linnabiy walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim. Mooy yellut ci ab yonent, yellut ci nit ñi gëm ñuy jéggalul koo xam ne ab mushrik la, bokkaalekat la, ginnaaw donte sax dañ leen seen ñu leen jege lañ. Kon naka la Yàlla subhanahu wa taala léegi nit di ñëw koo xam ne ñii yonent yi ñoo la gën foofu, bal nit ñu ñii Yàlla subhanahu wa taala tudd ne walladina amanu muy saxaaba ya ñoo la gën foofu, nga ñëw mën am daraja ne su ma waxoon Yàlla mu jéggal ki nga xam ne bokk nañu gën a bon ci nit ñi, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ko ngir rusee ko. Ana alquran, ana sunna, bal ana seen xel. Loolu soo ko doon topp ci yonent yi du jeex, du xaaj. Waaye xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam ndax jéggalu wut ay munaafiqun di leen jéggalul, Yàlla son daal di wàccee li nga xam ne mooy ay aaya daal di koy tere mu daal leen di jéggalul, ngir wane ne daganut ngir jéggalul koo xam ne dafa nekk koo xam ne dafa nekk ci kéefar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la shakk ne l'islam dafa wàcc ci ay étape ba mat. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day def nangam ci ijtihaadam, Yàlla subhanahu wa taala su ca noppee ba ko ñu xam ne kon loolu moom lu Yàlla subhanahu wa taala yoonal, su ko Yàlla subhanahu wa taala gàggante mu nekk wax yi boo xam ne dañuy wane ne kon lii mooy yoon mi ñu bi nga xam ne moom lañu war a jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la shakk ne Yàlla subhanahu wa taala ci aay yu leer nañ da ko tere mu ginnaaw ba mu jàppee ne mënoon naa sax jéggalul ay ñoo xam ne du ñu ay jullit, ay munafiqoon. Yàlla subhanahu dafa ñëw woon ko ne ko soo leen doon jéggalul yoon Yàlla subhanahu wa taala doon jéggal. Fekkoon Yàlla dina tin kenn, dina tin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab yéefar. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ko istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir allahu lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Illa bi mooy dañoo weddi Yàlla ko yonentam. Ku weddi Yàlla ko yonentam moom jéggalul ji lu la neex, Yàlla subhanahu wa taala leen musa dana musa jéggal. Donte fii nii adat bi amul mafhum, nekkul moom la ci jublu ci li nga xam ne mooy moom la ñu xam ci ne ci la ak arab ne day utiliser mel nii, waaye du ci jublu adat ba. Donte fekk du ci jublu adat bi sax, comme ni mu ñëwee ci yenn riwaay yoo xam ne des na wér ci yonent bi sallallahu jàpp na adat bi, am na yeneen aaya yu ñëw di wane ne li ñu jublu woon rek mooy ne loo leen munti jéggalu tamit Yàlla subhanahu wa ta'ala du leen jéggalul. Loolu ngay gis tamit ci Isa Ibnu Maryam, ginnaaw ba ko Yàlla subhanahu wa taala daal di laajee te gën koo xam ñi nga xam ñoo jiitu woon, wala ba ñoo xam ne ñoo ñëw ci ginnaawam la ñu yàq ci diineem, ba mu Isa de setal si boppam ba set wecc. Lan la wax Yàlla subhanahu wa taala? In tu'adhibuhum fa innahum ibadak wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim. Lan la ko Yàlla subhanahu wa taala wax? Qaala allahu hadha yawmun yanfa'u as-saadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhaar Xaalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika alfawz alazim. Yàlla woon ko ne fii moom ñu fiy jariñ rek mooy ña dëgg woon, ñu nekkoon ci yoon wa. Ndax tin na ci nga xam ne mooy Isa ibn Maryam ci ñii, la shakk ne tinu leen, tinu ko ci ñii. Ngeen ne Yàlla subhanahu wa taala yoonam moom benn yoon la, mooy dafa décrété ne képp ko wedde Yàlla sunu borom moom doo ñam li nga ne mooy yërmandeem. Kon lii di wane ne ñu ngi jégalu ci guddaay bi, mais day wane ne ñii seen wax yëpp da ngay gis ne fa mu jógee te nekkut wax ji, nekkut ne mbir yu bees la, wala nekkut kii dafa ëppal, wala dafa bokk ci yoon boobu, wala dafa seen yoon bi la. Mais li ko waral mooy ne da nekkut yoon boo xam ne ci Alxuraan sunna lañ ko teg. Képp koo xam ne rek am na lu sa xel rafetlu, wala képp koo xam ne sab sëriñ wax na dara, mën ngoo ñëw daal koy wax, nit ñi gëm ko fas ko, kenn du ko tegaat ci balance Alxuraan ak sunna. Yoonu mel noonu moom la chaque ne dafa ibbi buntam, ibbil ko seytaan, pas-pas bu dul pas-pasu jinne li ñu koy waxee dina ca dugg, yàqu dul yàqute dina ca dugg. Ñu jégalu ci guddal bi, waaye loolu la ñu amoon ci taaliqaat ci vidéo bi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu gindi ñu te gindi leen.